Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di sant Yàlla bu baax ci ndaje mi ñu Yàlla may ñu fekkewaat ko ren, di ñaanaat Yàlla, yal nañ ko yàgg di teewee, incha Allah rabbi. Di nuyu bu baax Baye Assane Seck, xalif général Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Di nuyu njabootu Maam Amary Ndack Seck yëpp. Di nuyu le président Alpha Mamadou Diop bu baax, mais à travers lui di nuyu étudiants yi nga xamante ni ñoo teew fii tey yëpp. Di am mbégte di présider rencontre bi. May seetloo tey, Yàlla def na ni Modou Mboup moom moo waroon a nekk fii tey teew ak Ablaye Diaw ak Siré Ba, ndax ñoom ñoo ŋànk commission. Mais Yàlla dafa def ñoom ñëpp tey ñu am empêchement. Ku ci nekk ci suba woowaat na, woo naa la, mais wax dëgg Yàlla dañu am empêchement ci loo xamante ni aussi ay farata la, mën nañ leen ko nangul, mais joxe nañu ndigal pour que wax dëgg Yàlla ñu taxawal leen. Ndax lii maire yi dafa mel ni ku ci nekk rek foo mënti nekk, boo taxawee mën nga taxawal sa morom. Donc loolu moo waral suñu jataay bi tey. Kon ñuy nuyu ñëpp, di santaat ñëpp, di wax ni tey li ñu tasale tey mooy li nga xamante ni chaque année rek dañ ko daan def, muy yëkkati subvention jox ko suñuy njaboot, muy étudiants yi, pour jàppale leen, wax dëgg Yàlla, ba nga xamante ni lépp loo xamante ni war nañ ko def mbaa lenn ci li ñu war a def, ñu mën koo matale ci seen i diggante, mais seen i diggante ak seen rakk yi nga xamante ni ñi ngi rot si université. Te wax dëgg Yàlla xëy na miinaguñ fa, te ñoom ñu war leen a xàllal yoon. Mu doon loo xamante ni aussi dañ ciy sawar lool, ndax am na loo xamante ni su fekkee da nga koy def, di ko defal sa bopp, di ko defal sa njaboot, defe naa ni loolu da ngay ciy sawar pour def ko. Ren Yàlla def na subvention bi, bi mu génnee xaw na yàgg tuuti, am na ay fan, waaye boobaak léegi aussi ñu waroon rek pour def daje bi pour mën officiellement ñu remettre leen subvention boobu. Yàlla def bi ma ci déggoo ak le président Alpha, ñu jàppoon ko fan yee passé, mais ñu amoon empêchement, ñu jàppaat ko tey jii war ko def. Kon loolu aussi ñu leen ci sant bu baax ci seen disponibilité, dëgg Yàlla, parce que ku ne xam na ni fan yi jot amul et tout ça, mais malgré tout ñoom ñëpp bàyyi nañu seen i yitte ñëw rot si. Mais di nuyu bu baax sunu agent yi nga xamante ni ñoom la ñu àndal tey, muy Mambay Mbeng, di Amadou Dieng, tamit ñu doon ay agent mairie bi, di fi def liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Tey jii ñu teew si fii ak ñun pour ànd ak ñun ñu mën a def remise bi ak étudiants yi. Donc vraiment ci turu monsieur le maire, mais ci turu équipe municipale bi, mais ci turu conseil yépp, vraiment maire nee na sant na leen, gërëm na leen ci wax dëgg Yàlla seeni taxawaay yi nga xamante ni moom ngeen am foofu ci kuréel yi nga xamante ni ku ci nekk fa la nekk. Waaye di leen gën a ñaaxaat que nu ngeen mën a góorgóorlu, nu ngeen mën a doonee ambassadeur u Thiénaba, parce que ku ne xam ne Thiénaba à travers le Sénégal. Donc yéen fépp fu ngeen taxaw dañu war a gis identité yi Thiénaba ci yéen. Donc nee na mi ngi leen ci ñaaxaat bu baax, xam na ni yéen a ngi ci, mais fàttali la, ndax paaka lu mu ñaw ñaw nga gën ko daas. Donc loolu daal la monsieur le maire waxoon ni daal na ngeen xam ni fu mu toll aussi mi ngi leen di bàyyi xel bu baax, lépp lu mu mënit dina ko def ànd koog yéen pour jàppale leen ba seen mission yooyu incha Allah rabbi ngeen mën koo matale. Kon loolu moo waral ñu ñëwaat tey jii pour def remise u chèque bi nga xamante ni mooy subvention bi nga xamante ni moom la ñu alloué aux étudiants du CORED de Thiénaba. Kon def naa ni daal ci gàttal loolu moo waral jataay bi tey. Di gërëmaat bu baax président Alpha, mais à travers lui di gërëm étudiants yi nga xamante ni ñoo fi rot ñëpp.
Ak seen mbokk étudiants ñi nga xamante ni bëggoon nañu teew te mënuñu teew, ak ñi nga xamante ni dañ leen fi teewaale. Donc ñu ngi leen di sant bu baax ci turu maire, mais ci turu conseil municipal bi yëpp. Yàlla di kontaan bu baax aussi ci jataay bi nga xamante ni am nañ ko ak yéen. Président Alpha, merci beaucoup.
Jërëjëf monsieur le maire. Maa ngi wax salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi doore suñu nuyoo di nuyu le khalife général de Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Jël nuyoo bi teg ko suñu moom, mu jëm ci mboolem autorité religieux yi nga xam ne nekk Thiénaba ak Thiénaba commune yëpp. Ñu ngi nuyu aussi autorité administrative yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiénaba, en commençant par le sous-préfet de l'arrondissement, di nuyu le premier magistrat de la commune di monsieur le maire Talla Diagne, di ko jaajëfal, jël nuyoo bi di ko teg ci monsieur le maire Pape Adama, mu jàllale ñu ko ci képp koo xamante ni yaa ngi tënku ci maire bu Thiénaba. Donc comme ni mu ko waxee rek, tey suñu teewaay fii ak étudiants yi moo nekk daje bi. Li ko waral mooy remise subvention bi nga xamante ni chaque année maire bi daf koy alloué CORECT. CORECT nag muy coordination des délégués étudiants de la commune de Thiénaba, regroupé université yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal yëpp te doomu Thiénaba nekk fa. Je pense que ci jotaay bi ñu toog rek, université yi yëpp sont représentés, sauf université wu Assane Seck bu Ziguinchor. Ñoom dañuy nekk ci année scolaire ba léegi te dañu xaw a sori. Mais à part ça, université yëpp nga xamante ni ñu ngi ci Sénégal, tey ñu ngi ci université yooyu lañ nekk, muy Saint-Louis, Dakar, Bambey, ISEP, UVS, Thiès, ñoom ñëpp ñu ngi teew ci jotaay bi ak université Sine Saloum bu Cheikh Ibrahima Niass. Donc di rafetlu bu baax jotaay bi, di jaajëfal encore une fois monsieur le maire ci geste bi, parce que je pense que ni lépp loo xamante ne moom nit ñi la koy defal lu toll nii, jàppale ay say doom, parce que bëri na université étudiants yoo xam ne amuñu ko. Donc ñun bu ñu ko amee, duñ def lu di jaajëfal le maire, waaye aussi di jaajëfal le conseil municipal, parce que je pense que ni bu fekkoon ni voté wuñ ko wala bu fekkoon d'accord wuñ ci lii, du mën a am. Kon lépp mi ngi revenir ci conseil municipal bi nga xamante ne moo nekk au niveau de la commune. Di wax rek encore une fois que ni étudiants yi moom, comme ni ñu ko waxee rek, regroupement bi regroupement moo leen yombalal seen liggéey. Regroupement bi ñu regroupé moo leen yombalal seen liggéey, parce que tey bu fekkoon defuñu benn mouvement bu tudd CORECT buy regrouper l'ensemble des universités, je pense que ni du di ngeen obligé di gérer université par université, bu boobaa day jafeel seen liggéey. Kon mbooloo boobu nga xam ne am nañ ko, mbooloo boobu ci démarche boobu la ñu war a continuer, comme ça suñu autorités yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la commune, bu ñuy jàppale, jàppale bi dina yomb ci ñoom. Subvention bi nag, je pense que ni jógee na ci benn somme ay années dem ci beneen somme bu gën a am important. Donc je pense que ni léegi ñu ngi recevoir 3 millions. Je pense que jot nañ ko lu mat 3 à 4 années yi nga xam ne moom lañ génn. Donc di wax rek que ni ñu jug ci di leen tàllalal suñu loxo que ni loolu leen ci conseil municipal bi mën a dolli rek dina arranger li nga xam ne mooy CORECT, parce que tey université yi nekk Sénégal yëpp à 3 millions lu am solo la, waaye tamit bu ñu ko mënee yokkal ci yeneen échange yi di ñëw, ci yeneen vote budget yi di ñëw, je pense que ni lu ñuy soxla lay doon, ndax tey étudiants yi yokk nañ trop trop trop, ak chaque année dañuy am ay nouveaux bacheliers yu bees. Je pense que ni côté logement yeeg yooyu ak côté dundu étudiants yi dafa nekk loo xamante ni fi ne dafa ñu dépassé carrément. Donc loolu il faut que ñi nga xam ne yéen suñu autorité ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax, jël subvention bi, jëlal ñu ko 3 millions, yóbbul ñu ko ba somme bu gën a dëgër, ba nga xam ne donte ni du mën a faj suñu soxla yëpp, waaye dinañu mën a dimbali bu baax ba étudiants yi mën a jàng, nekk ci conditions yu baax, pour lépp mën a ñëwaat ci Thiénaba. Parce que ñoom tamit ñu jàmbaare lañ, étudiant Thiénaba yi. Vraiment à chaque fois ñoom ñi ngi ci université yi, wax dëgg Yàlla xaaruñu dara, ñi ngi jàng normal te doo leen dégg ci lu ñàkk fayda mukk. Bépp étudiant boo xam ne mi ngi jógee commune Thiénaba, bu demee jàng moo ko fa yóbbu, bu jàngee bu paree day wàcc dem ñibbi. Doo leen dégg ci grève, doo leen dégg ci manifestation, doo leen dégg ci dara. Donc à chaque fois ñoom li leen fa yóbbu rek xam nañ ko. Donc ñooñu nag, ku am doom yu mel noonu, je pense que ni da nga leen di gën a jàppale, gën a leen teg loxo comme ngeen koy defee nii, waaye tamit yokk tamit wàññiwul dara. Ñu ngi ñaan aussi doléance la boo xamante ni ñu ngi la koy jox, monsieur le maire, yóbbul ñu ko ci maire ak le conseil municipal, que ni étudiants yi daal bëggoon nañ subvention bi ci année yii di ñëw ñu yokkal leen ko ba mu gën a baax.
Remise u chèque bi toll ci valeur 3 millions nga xamante ni moom la mairie bi yëkkati jox ko étudiants yi, mu doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu am solo la. Comme ni ko Alpha waxee, chaque année dañ koy def. C'est vrai, demandé na pour à ce que ñu yokk ko, mais aussi ñu ngi demandé, comme ni ñu ko yàgg demandé, lépp lu ngeen ci def aussi, fexe leen ba ngeen ñëw justifier ñu kat nii lañ ko defee, nii lañ ko defee. Xëy na loolu moo manqué woon année yii yëpp, dinañ ko joxe, mais xëy na loolu duñ ko am feedback boobu, te loolu aussi dafa am solo, ndax comme ni nga ko waxee, comme conseil bi ñoo yëkkati lii teg ko, jaarale ko ci maire, teg ko seen loxo, jaadu na bu ñu delluwaatee ci ñoom ni leen kat étudiants yi nii lañ ko defee ak nii lañ ko defee. Donc loolu ñu ngi leen koy demandé encore une fois, incha Allah.